Allahu rabbi, yow mi nga xam ni yaa ngi seetaan vidéo bi, maa ngi lay ñaan nga abonné incha allah, te nga commenté vidéo bi, te nga aimé incha allah rabbi. Yow mi bëgg listixaar, xool say mbir, wala nga bëgg seet ñu xoolal la consultation sa wàllu yaram, moo xam looy sentir la wala looy yëg la, wala sa wàllu liggéey, wala sa li ngay dund nga bëgg a xam ndax leer na wala leerul, incha allah ñu xoolal la ko ci kàttanu Yàlla incha allah rabbi iznillah. Mi ngi noonu. Yow mi nga xam ne da ngay faral di tiit, wala ngay faral di gént yu lay tiital, lu lay jaaxal, wala nga am li nga xam ni fi nga tëdd da nga fay tiit, wala nga am jafe-jafe saa yoo tëddee rek da ngay insomnie, wala pour nga nelaw nga am jafe-jafe, da ngay jàng basmala. Basmala boo ko xamul mooy bismillahi rahmaani rahim, comme ni mu ko bindee nii. Da nga koy jàng 21 fois wala 35 fois. Da ngay tëdd jaaxaan jàng ko, nga ëf ko sa loxo ndeyjoor, nga raay ko sa kanam, nga tëddee côté ndeyjoor, nga jël sa loxo ndeyjoor bi nga jaaxaane, nga njeganaayoo ko ci kàttanu suñu borom Yàlla. Boo doon gént lu lay tiit.